Waññul xaalis bi gaawal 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 gaawal.
Kaay nga toog ma wax li ma fa jëlee.
Loo ko jëlee lu mel na?
Complication. Xam nga lu ñu may laaj? Le nom de l'entreprise.
Anta, bàyyi ma waaye tamit nag. Loolu mooy lanati?
Xam nga bala ngay am compte commercial, fale nga am entreprise. Léegi man loolu laa doon lijjanti, mais dañ may laaj turu entreprise bi, te xam nga loolu déjà xalaataguñ ci woon.
Ba yàggoo fi?
Non, yàgguma fi.
Naka tey yaa ngi toog fii, man maa ngi woon ci biir di solo. Nga ñun jigéen dañoo bari affaire.
Non, yéen moom seen léppay jël temps.
Waa gis nga nga jong ma rek boo ma gisee kontaan.
Ah mais gis nga moo taxit bëgg naa. Mais en fait tey dafa am benn mbir ma bëggoon nga jàppale ma.
Mbir? Mun mbir noonu?
Tu sais, dama defoon banque benn prêt de 5 millions. Donc dañ ma laaj garantie. Jéem naa leen proposer suma 500 mètres carrés bi ma yor, mais dañ na ma foog ma dugal leen chaîne en or et ses boucles d'oreilles. Donc moo tax ma ne xaaral ma ñëw ci yow, xam naa ne yéen jigéen ñi da ngeen sawar ci yooyu quoi.
Waaw, man damay bëgg a jommi. Mais Damel lu ko dal?
Ah, woo ko laaj ko.
Man daf maa gis ma am entreprise ba mu koy def ci man daal vraiment man lii man mi ngi may bëgg a jaaxal man. Damel lu mu la wax boo ko xoolee doo ko fa fekk. Damel mi ngi may bëgg a sonal de. Mën naa dëkk nii rek Anta.
Te nga ko woo téléphone laaj ko ba xam. Xëy na moom dina la apporter solution. Woo ko. Ah waaw, mais woo ko rek.
Jox ma sama téléphone, xoolal ma ko côté boobu xam ne ko fa. Moo Damel ay mbiram.
Xam nga du genre bu fi président nekkee sax du may faral di am problème yooyu, même bu dee c'est 50 millions sax du ma am problème bi.
Dëgg la si yow.
Mais xam nga actuellement nekk fi, dafa dem Ukraine, xam nga guerre bi looloo gën a tax actuellement ma ne xaaral ma ñëw ci yow. Est-ce que di ma mën a jàppale ci problème boobu quoi? Comme ça moins 10 jours incha allah ma dugal la benn 500 000 francs.
Sa xel naxu la de. Donc bi ngay dem dangaa romb ñëpp ñëw ba si man. Dalalal sa xel. Dina mel ni li nga fi ut si sotti na. Pour loolu rek amul benn problème.
Mais qu'est-ce qu'il y a encore? Lu xew?
Mais yow Damel, sec bi nga ma jox dafa amaat problème de. Mais nom de l'entreprise man lu sama yoon ci loolu bañ ma koy laaj.
Da nga dem ñu laaj la nom entreprise bi. Foog nga fay 100 000. Waaw si, effectivement, c'est vrai. Non, c'est vrai, c'est vrai, man maa la ko fàtte woon wax.
Non, déglu ma. Yow bi nga ma joxee sec bi nee naa la sax man sec bi mbaa amul problème. Mbaa melul comme sec bi nga ma njëkkoon jox. Loolu lépp wax naa la ko. Nga jox ma sec bi ma liir ko.
Non, chèque yëpp a baax, chèque yi ma la jox yëpp a baax. Xëy na peut-être ay erreurs yu ndaw moo ci am. Xoolal, raccroche, maa ngi ñëw tout de suite. Non, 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 maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waa baax na, maa ngi lay xaar. Jàppee ko noonu rek.
Lan la Damel wax?
Nee na moo ngi ñëw. Maa ngi koy xaar.
Lu mu wax ci chèque bi ba pare?
Ah, lu mu wax ci chèque bi? Xaw ma chèque bi bala ma koo retiré, xaw ma dañ may laaj xaw ma lan, noo da xaw ma lan, ma joxe 100 000 francs mën ko jot.
Xam nga man jotoon naa ko. Bi may ñëw xalaatoon naa ko de. Pour avoir le nom de l'entreprise, il fallait que nga paye à 100 000 francs ba pare. Mais nag man ñeme moo na wax. Comme te Damel moom moo ma gënoon a qualifié ci affaire yi, moo taxoon ma insisté ni la nga laaj ko ba pare. Mais fallait nga fay 100 000 francs de.
Non, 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 fàtteel, fàtteel loolu, fàtteel loolu.
Ah yow itam loolu moom mënuma kaa fàtte na xam nga ni du sëkk jëf.
Loolu su ma ko deful ko koy def tamit.
Waa dëgg la, moo tax man tamit dama lay taxaw ci sa problème. Incha allah dinaa la lijjanti lépp ba mu mat, dina mel ni affaire bi tege na sa loxo, lépp naa ko lijjanti. Mais ba kii bi du yàgg banque rek.
Non, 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 du ko téye incha allah, damay régler quelques détails rek après rembourser la lépp.
Amul benn problème, instant bi na mel ni sa problème faju na. Affaire yi léegi dinaa la ko jox incha allah, bala ngay dem dala woon di nga ko yóbbaale.
Incha allah.
Loolu duñ boole.
Man nii laa ko waxee woon, xamoon naa ni bu ma ñëwee ni nga may taxawoo.
Ñoo ko bokk.
Mais kontaan naa trop.
Anta, mbir yi mi ngi bëgg a metti si man. Damel lu ma wax duma ko gis. Loolu tamit est-ce que neex na?
Yow 1 million laa lay wax de. Ñaari segu 500 000 nga war cee gagné 1 million.
100 000 francs bi ñu lay génneloo dafa bari. Dese say 900 000.
Yow Anta bàyyi ma, yow yaa ngi mel ni xamoo situation yi ma nekk. Yow 1 million su ma ci fayee location yi ak li ma war a def yëpp ci kër gi lu ci des.
Ah, dangaa ñaan Yàlla yem ci 1 million yi.
Waaw, loolu de dëgg la tamit.
Xanaa fii ak suba, waxuma la sax suba dafa sori, fii ak ngoon rek xanaa ñaan nga Yàlla dal ci beneen kaañ.
Amiin, mën na nekk de.
Ah waaw, mais mu ngi noonu. Jox ko 100 000 francs yi mu lay laaj.
Waaw baax na. Lekkoon naa jox 100 000 yow.
Wala non, tee nga xaar ba Damel ñëw rek nga jox ko ko moo gën. Xaar ba Damel ñëw rek nga jox ko léegi man déjà après moom bu fayee ba pare man amul problème, mën naa la dem lijjantil toppatoo bi.
Baax na, ma maa ngi ñëw kon maa ngi koy xaar rek.
D'accord.
Bu ñëwee ma jox ko 100 000 yi.
Maa ngi àgg ci biir sumeeku. Damaa sonn.
Sonn nga de waaye man sama yaakaar tas na. Dàll bi de moo yor ci doon lal bi man fi mu ne sama yoon nekk.
Ba mu dikkee dafa ma sax ma ko sànni.
Ci Yàlla suñu borom. Métti na. Loo yaakaar mu tas. Xam naa ne Sidi bi moom war na maa gën a yokkali mbiram fi mu ne nii moom affaire yi dafa changé. Talatuma fenn man dama sonn.
Waaw mais Chou, ça va naka moom? Ça va bien? Qu'est-ce qu'il y a encore?
Yow war nga ma wax qu'est-ce qu'il y a? Mais damay lan moo tax chaque fois nga may jox ay chèques yoo xam ne dama ko mën a retirer? Ni may demee banque noonu lay ñëwaatee. Yow war nga maa def loolu.
Chou, j'avais oublié de te dire que gis nga pour que tu ouvres un compte à la tribunal léegi maintenant affaire dafa changé, dafa am ay protocole. Tu as le registre de commerce, mais pour que tu ouvres le compte il faut que tu payes 100 000 francs. Foog nga fay 100 000 pour mën a ubbi compte bi. Am nga sa registre de commerce, mais turu entreprise bi pour mu compte bi mën a dox foog nga fay 100 000.
Jànk yaay yu baax de. Fan am na looy laaj de. Ci la nga ne.
Ku ma ci dara.
Ah eh maa ngi lay wax yaa ngi biir.
Dama jongo ma.
Maa la baal.
Ngeen daal yéen a ngi toog fii di wax ak lekk. Ngeen jaaraama. Sa pay loolu mën a wax. Loolu leen a wax li ma leen mën a wax. Yéen de Birane gis ngeen ni ma fajaroo nii mu ngi ci saal bi toog nee na yee yaay di jaay am fit neen day def prêt banque eh looy nelaw sama fulla laa lay wax de neen day def prêt banque 5 millions nee na waa banque dañ koo laaj chaîne or ak ay jaaru noppam.
Woy Mbaye.
Non, man actuellement nii yoruma liquidité. Wala da nga moom fay ko. Mais y a pas de souci, mën naa ko fay aussi bu la neexee tamit.
Non garaaw naa la jox 100 000.
Mais jox ma 100 000 nga jënd ko.
Naa la ko transféré incha allah su ngoonee.
Xam nga man bëgguma ngay nekk ci état bi. Tu comprends un peu parce que vraiment man su ma sañoon tu récupères ton argent nga faj ci soxla. Même chèque yi ni muy amee erreur yi sax bëgguma loolu.
Amee tam xam nga ni man dama nekk ci situation maa ngi war a régler situation kër gi ah war a fay location lépp li war a dem ci kër gi yow nëbb ma la sama dara nga war a góorgóorlu danga war a góorgóorlu tuuti yow yaa ma war a jàppale.
Damaa tiit ba mënuma woon a wax.
Yéen eh moo ne Birane mii doful de.
Ki moo am fit. Birane doful foofu nga toll yow.
Yemu ci xam nga lu ma jaaxal am fit weesuwut nga fekk ñuy dóor nga dugg seen biir kër ni danga leen di dóor. Si je comprends bien daal daa dugg ci kër gi pour teg la deal.
Waaw moom Birane am fit ñëw ba si kër gi ne day dóor.
Eh bul nelaw. Na ma la xamee woon.
La bëgg a wax foofu.
Nga def say feem yow it teg ko deal lekk ci moom 500 000 n'est-ce pas loolu la la wax.
Ay Anta yow.
Déjà sama bii lii bu ñu nee la ko wax duñ ko gëm jàng.
Nañ ko jaay sa plaqué bi xam ne day yàq ay bët.
Eh mais comme or kii di ngaaka kii de leer na ma ne boo ko tegaloon mburu sax xànjar du ko xàmmee. Dajale ko ba mu yegg dem jox ko ba xam dil bi dina marché am déet. Xaaral sax ma commencé teg.
Binta yor na benn man nag bi ma yor nag moom furi na furi goo xam mooy amul solo. Xam nga laay def dajaleel ñaar yépp ba ci ay nopp jaaro nopp nga jox ko ko. Xam nga nag Përëm moom tàq na xeetu tàq goo xamante ne moo raw jamaa. Jox ko su ko defee nga jël say 500 000 tey. Da laa xam ma tekkil la ndànk.
Kaay tekki ma fii, kaay.
Man de Birane fajaru gi ma fajaru yàqal ma sama ndékki gi man moomu njëkk a metti sama digganteeg lekk ndékki gi ma yàqal.
Yow it li ngay def yàgg na de.
Hey, jantal boy.
Yeah, grand bi.
Mais naka mu?
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi toog?
Maa ngi lay ziar.
Lépp jàmm?
Sant bu baax.
Nice.
Cool, nice.
Mais gis naa ne temps yi moom yaa ngi job bu am nice, job bu nice quoi.
Dëgg la.
Mais gën naa am ay jàmm.
Dëgg la kay.
Oui, sinon.
Sant bu baax.
Waaw, mais dara, xam naa ci kanam dafa am benn mission bu bëgg a dox nii, xam naa tolérant.
Waaw, baax na.
Léegi-léegi ah.
Mais grand.
Waaw.
Pardon waay. Soxla woon naa la de.
Ah bon?
Waaw grand, man de baay dama amoon benn problème.
Ah bon, mbaa jàmm?
Waaw, dañ maa woo léegi xam nga rek ne ma sama maam dafa gaañu quoi.
Oh, sa maam?
Waaw.
Ah bon?
Ma bëggoon faa dem quoi, amoon problème mu 10 000 pour nga abal ma ko.
Yéen de
Cere day saf laalo.
Yéen de ma leen amul woon. Ay kon fu ma jëm.
Xoolal boîte bu ndaw bi ma Cheikh naa joxoon. Bu tuutee tuuti bi defoon sama ensemble yi.
Te nekk si néeg bi.
Jëli ko.
Kër gi de comme kërub lëg, ku nekk ay gas te ku gas jox sa moroom mu suul.
Man nag li ma si gën a metti mooy muy xugal naa maa ngi prêt ma saf picc bu tawte.
Waa jugal dem.
Des na.
Lu des?
Lii nii faaw ñu liggéey ci leneen.
Lu mel na?
Dinaa ne ko may moomu ko aal te nee na moom tamit day def prêt comme yow ndax xam nga si or moom daa sacré. Ma ne ko mbay nee na tant que joxuñu ko 100 000 francs duñ jox chaîne.
Yow xale bi léegi daa mokkal de.
Kër gi de ma jaaxal.
Mokkal.
Dëgg la.
Maa ngi dem ndékki bi.
Waaye Birane mi am na fit de.
Et puis sax yow sa maam bi fu mu dëkk?
Ngunjaan.
Ngunjaan, Ngunjaan, Ngunjaan. Ngunjaan moo nekkee fan?
Yoon Tiwaawan.
Yoon Tiwaawan. Ah ok, d'accord, y a pas de souci, dinaa ko gérer quoi. Léegi maintenant même dans 2 heures ma jënd ko, dafa am benn mission mooy dox nii, maa ngi ñëw léegi, su ma ñëwee jox la 10 000, y a pas de souci.
Mais mën naa leb.
Ah, da nga bëgg a leb?
Dama bëgg a dem foofu quoi.
Waaw, mais lebal, lebal, boo ñëwee leb ko, leb ko, su ma ñëwee ma jox la, y a pas de souci.
Maa
Non, lebal, su ma ñëwee ma fay ko, dans 2 heures maa ngi ñëw. C'est bon?
Waaw, baax na.
Nice. Jantal boy. Mais wuy ma, nga ni Ngunjaan fu mu nekkee di sax?
Grand baay, yoon Tiwaawan.
Ah ok, lebal, su ma ñëwee fay ko.
Grand, naa leb de.
Non, lebal maay boy, lebal, du problème.
Déglu naa sa message, mais dangay def ndànk. Xaalisu yére, xaalisu cuuraay bi yépp maa ngi koy dajal, dafa matagul. May ma tuuti rek, dafa am lu ma doon retiré, mu am tuuti problème, moom laa di nekk nii, xam naa tey dinaa si jot, dégg nga.
Alhamdulilah May.
Waaw Sidibé.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, noo def?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah Sidibé, man de soo gisee ma woolu la, damaa bëgg ñu waxtaan.
Bismillah.
Damaa bëgg Damel mi lim nekkee nga jàpp ci bam lépp loo xam ne yor na ko rek mu jox ma ko, ndax Damel nanguwul dara léegi, nangootul dara dara dara. Xaalis bu weex tàll la yore, mais nanguwu cee joxe. Moom joxe mooy problème am. Man nag loolu arrangé wu ma. Damaa bëgg lépp loo doon def nga yokk ko, ndax yow bi ngay door a ñëw ci kër gi xaalis bi nii la doon def, dara manqué wu fi, macha allah, ma kontaan trop. Mais temps yi moom yaa ngi ralentir de, xanaa yow lu xew?
May, yow santal Yàlla bu baax a baax. Gis nga bi nga ma wooyee ma taxaw fii, mënoon ngaa bañ a wax, ndax woo gi nga ma woo nii ak wax ji nga ma wax gis naa ko bu yàgg. Démb ci guddi bi ma tëddee, sama raw xaani war nañ ma ko bu yàgg, muy lii nga ma wax nii. Ca bu soobee suñu borom ni nga ko bëggee rek noonu lay amee bu soobee Yàlla. Pare naa ca bu yàgg, pare naa ca bu yàgg.
Waxoon naa la na sa xel dal, dina mel ni mu ngi say loxo. Xam nga benn chaîne nga ma laaj, ñaar laa la indil. Xanaa kontaan nga? Gis nga Ay jaaro, waaye nag faaw ñu wax ci chaîne yi. Ak nga may ci moom laa dem, moo ko moom, moom moo ma luyee chaîne yi. Te xam nga or dëgg Yàlla du ay caaxaan, daa cher. Moo tax mu ni daf ma koy luyee 100 000 francs, sinon rek duma ko nangoo jox. Te or xam nga daa cher, loolu moo tax. Mais bëgguma sax ay am xaalis yooyu du nekk sama diggante ak yow.
Non, t'inquiète pas, t'inquiète pas.
Ngeen di 100 000 francs rek, ndax nee na chaîne wóorul xam nga. Te wax na dëgg nag, ay takkaay moom bala nga ci koy am dangay sonn, ci lu nekk ngay dugg.
Dëgg la.
Léegi danga may jox turu yaayam ak turu baayam.
Sidibé nag, man Damel xaw ma turu yaayam, xaw ma turu papaam, mais loolu man lu ndaw la ci man pour ma lijjanti ko. Dinaa ko lijjantee bala ngaa tëdd. Ne la tur yi nii la, jox la tur yi.
Faaw nga xam ko de. Waaw, mën naa la ko wax nag, ndax man moom wax dëgg Yàlla mi Yàlla gis naa ko bu yàgg, xam naa lépp. Waaye nag faaw nga laaj ko ko mu waxal la ko ci làmmiñam pour liggéey bi mën a sotti.
Ci làmmiñam. Incha allah dinaa la ko jox tey.
Incha allah.
Waaw, defal loo mën.
Kay boo ci góorgóorloo ba mu wax la ko, bu ma ca defee la ma cay def, jox la la ma lay jox, nga def ko na ma la ko waxee, soobee Yàlla aajo dina faju.
Loolu de laa bëgg, ndax mi ngi ak moom de.
Bu baax.
Te yow dalay leer ne lu tegu sama loxo bii duma ko lekk bàyyi la.
Alhamdulilah.
Xalaatuma ko sax.
Alhamdulilah.
Waaw, nga jóg nag Sidibé, dafa am lu mu la fi indee nag.
Incha allah rabbi.
Ah, bi nga fi soog a ñëw dangaa toj kër gi.
Yow daal toppatoo loolu ma la wax rek.
Affaire nii la doon def. Mais temps yi yaa ngi raan ci xanaa dangay nelaw nelaw yu bari.
Billaay dina gën a toj. Yee billaay nelaw.
Waa
Man may du ma nelaw.
ah
Laa ilaaha illallaah. Guddi de sama kurus gi laay fanaan. Fi mu toll nii xam nga nee nga bi mu fi doog a ñëw kër gi tojoon na.
tojas tasar.
Del xool bu soobee suñu borom dina rajaxoo.
Alhamdulilah, loolu laa bëgg nag, na lépp rajaxoo.
Jaax na. Jërëjëf.
Waa kay Sidibé.
Kon xam naa ma yegg saa néeg ak galee dog yu ma ne woon.
Waaw, incha allah. Waa ci kanam kon.
Mais lim nekk or rek moo tax mu luyee ko.
100 000 la laaj. Man dinaa la jox 100 000 francs nga jox ko. Comme ça nga xam ne léegi bu prête bi jeexee, yow danaa la dóor lay xam ne yaa ko moom yow.
Kon duñu boole, kon am or yaa ngi ni. Xam nga yow loo bëgg rek ci laay dox, man sa bànneex rek laay wër.
Mais kontaan naa.
Comme kontaan nga rek, man tamit maa la gën a kontaan. Boo kontaanee rek kontaan naa.
Allo. Damel may sa Penda Dior. Namm naa la. Ça va, maa la raw, ndaka journée bi? Ça va, je vais bien. Oui ma xam naa ne namm nga ma, namm naa la.
Ah bon?
Mais nañ wax ci lii tax ma wala ba pare. Yow tey bi nga woo may, j'étais avec elle. Li ngeen wax yépp nag dégg naa ko. Damel, àdduna bi mu sosoo ba tey, fakka nga mës a gisee kuy ubbi compte commercial ñu lay laaj registre, nga naan pour que nga am le nom de l'entreprise il fallait que nga joxe 100 000 francs.
Wuy ma, c'est que booy yow da ngaa rataxle quoi. Deal bi xoolal. Waaye léegi y a pas de souci, amul problème.
Wax ji daal bëgguma sax mi bari. Xam nga loo bëgg, xamante nañu maak yow. Sama lekk dangay laaj sama lekk kay. Xoolal, dangay nangu rek wala ma éclater deal bi. Dem si may wax ko lépp.
Léegi loo gis yow 50 50 50. Aha, waaw d'accord, naa la jox 50, amul problème.
Waaw, noonu de moo mën a am jàmm am. En parlant bu loolu yëpp weesoo sax, man xam naa ne xaalis bi dayoo ma ko dara parce que man ay millions laay doxantoo. Sa yaay laa ko bëggoon yónnee ak sa ñoom papa.
Ah léegi yow da nga bëgg xaalis bi sama papa nga koy jox ak sama yaay, mais pour lan?
Yow tamit dangaa fàtte maag yow la di. Waaw, ma sëy sëy bi tuuti nag. Te pour ma yónnee leen xaalis bi, voilà, dama bëggoon sa turu yaay ak sa turu papa. D'accord. Sa yaay Ndate Diop. Ndate Diop moo nekk si ay papier am. Sa papa Mor.
Mor Seck Gueye.
D'accord. Ah yow tamit loolu dara Damel, loolu ëpp na sunu diggante man ak yow, xaj na si. Te vraiment man dama la bëgg rek te Yàlla tax. Te lépp lu moom dama ko fas yéene partage ak yow.
D'accord.
Waaw, mais léegi yow, sur ce, suñu sortie bi ñu defoon keroog, foog ñu defaat ko. Ah, il faut qu'on sorte ensemble, foog ñu gi waaye foog ñu génn dem resto.
Yii, loolu moom des na ci yow pour ñu dajawaat resto. Yow keroog nga xam ne danga maa gâté ba ma kontaan, ci yow rek lay des. Saa boo paree man pare naa. Waa xanaa dangaa bëgg ndawal nag. Kon tey daal dibiteri nga jëm fa seene tasaare say 50 000. Loolu mën naa nekk. Waa baax na, kon après ñu déggoo incha allah. Allez, tout à l'heure. Je t'aime fort aussi. Bye bye, bonne journée. Yes. Ndate Diop, Mor Seck. C'est noté. May.
Anta.
Mission accomplie.
Nga ni ma lan?
Deal bi sotti na si gàttal.
Doo nit, Anta.
Si Damel laa jóge léegi. Dof bi mu doon yemul lekk ci jox ma turu yaayam ak papaam, damaa jox ba joxaale ma surnom yi.
Ci Damel nga jóge?
Maanaam j'étais avec lui au téléphone, je veux dire. Xam nga lu mu wax? Nee na yaayam mu ngi tudd Ndate Diop, papaam Mor Seck Gueye. Xam nga luy surnom bi? Mor borom Dakaaru.
Nga ni ma lan?
Loolu de la Damel def.
Waaye Damel mi dafa de. Yow doo nit, ngan nga.
Dama cee bokk.
Kontaan naa torop si yow.
Dëggantaan.
Ah, yow tamit kontaan naa. Moom sax dafa dof. Nu yomb ni mu la joxee turu yaayam ak turu papaam ba joxaale lu lépp, loolu yomb na de.
Lépp daal samay xeetu tactile la. Dof bi mu doon ni ma ko amee sax dafa yomb, mais bon, c'est pas important. Yow daal xam nga lu ma lay conseil: liggéey ko ba mu tàqali kook sagoom, lu mu yor ñëw indil la. Xolal, lekkal, ratal ba bu dee ay garab la bu mu desee xob.
Yow daal na sa xol sedd, man damay daal di jóg léegi dem ci Sidi ba jox ko turi.
Bu yàggee da yaa ko yàggal.
Waaw, baax na, kon kontaan naa.
Ñoo far, yaay sama mag, li ne ci man yaa ko ci def, kon c'est normal. Mais Dem naa ba ñëw.
Waaw.
Ñëw naa kay.
Lu bees?
Xanaa sonn.
Sonn?
Sonn kay.
Léegi nag?
Man yow may affaire yi mujjewul yomb comme ni ma ko yaakaaree woon de, dafa mujjee compliqué.
Yow ñemetoo maa wax kay, xanaa ay complication yu kenn xamul. Yow koy tey boo ñëwee dangaa war a wàññi xaalis bi rek jox ma ko.
Bon, au fait, le registre et le nom de l'entreprise, tout est réglé. Parce que j'ai même choisi New Business en tant que le nom de l'entreprise. Mais bon, affaire de cachet daal moom mooy blème bi quoi.
Xanaa kay ñeme waa wax ay cachet. Cachet kese moo tax affaire bi mënul fexe ba réglé.
Moo ma indi de.
Loolu daa mën a nekk.
Xoolal, gis nga va et vient bi nii, man la commencé sax gën a énervé. Parce que vraiment ça commence à me taper sur les nerfs. En plus bon, xoolal heure bi may dem, boo demee banque ni muy bare ni nga nekk rang et tout ça, dem ñu naan ay problème de cachet genre lu kenn xamul. Vraiment man bon, amatuma solution de, dama commencé marre quoi.
Non non, loolu mënul nekk Anta. Waa léegi lu ciy pexe?
Bon, mais xanaa da ngay fay rek 25 000 francs.
Yow kese 25 000 francs fu mu am?
Yow may xanaa xamoo ni cachet 50 000 sax am na, 10 000 francs, 25 000, 50 000. Yow sa bos ki moom may 25 000 de. Sa bos bi 25 000 la de.
Anta, xam nga nu ñuy def? Jox ma samay dossier yi, man dinaa ko lijjantil sama bopp indi.
Yow may xanaa déggoo li ma la wax? Nee naa la le registre et le nom de l'entreprise, tout est réglé. Problème mu cachet kese la, doo ma jox ma dem fay ko.
Cachet laay bañ a dégg, jox ma samay dossier.
Waa am.
Dinaa ko lijjanti sama bopp.
Mon amour, namm naa la de, si loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Yow dimbali ma nga may wax ay mon amour, doo ma dimbali yow. Mais wax ngay ñëw taxaw fii di jéem a deedeelu naan ay mon amour. Yow li ma def noo ko mënee? Yow nga jël sa affaire bi jox ma ko muy 100% plaqué, nga jox ma ko pare ñëw taxaw fii di ma tëwëri naan ma ay mon amour. Di yow laa xam.
Waa bébé, yow tamit bul mer, man maa def erreur rek, dama laa fàtte wax ni plaqué bi plaqué or la. Pourtant de dañ cee tëgg or bu bari, or ak plaqué lañ jaxase, mais man maa la fàttee leeral rek, loolu jarul mer yow itam.
Yow fan nga mësee gis yow plaqué booy xam ne dañ ko mooñaaleeg or? Mës nga ko gis yow? Ah, ñëw taxaw fii di jéem a dox sama maan, yow dama teg dof xanaa. Li ma jox xool naa ko, plaqué la, amul daraay or. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Mën nga bëgg a teg sa dof.
Ma jàkkaarloo yow jot na. Birane nag yaa ngi bëgg a ëppal.
Ah bon?
Yow looy raj raj ak a baq baqi nii mel ni mbaxal buy bax, yow lan la? Muy jaay bët yu rëy nga may saf bët bëtoor. Xam nga lan laa lay yëgal? Say yuux ak say telli telli ngay mel ni kuy daanu ay mbir felleel, danga koy téye fa nga jóge, xewul fii. Yoo xanaa ba ngay dugg si kër gi laajoo man may kan.
Wala yow yaa ma xamul yow.
Joxuma
Yow li ngay wax ni yëpp intéressé wu ma, xam nga lu ma intéressé? Samay 300 000 francs nga jug dem génnee ko teg ko sama loxo. Est-ce que yaa may dégg? Bañu ma ci nag man ak yow deret tuuru fii, est-ce que dégg nga ma?
Ay waay ko si jàpp. Eh, ma ne la nga dimbali ma te nga may ma jàmm. Man la 300 000 lekk naa ko.
Samay 300 000 balaa may génn fii ma ne la wan la ginnaaw, boo ko génneewul.
Ay waay ay.
Boo ko génneewul laa wax.
Ay waay.
Bañu ma ci sax deret tuuru fii.
Xaar ma ñëw man la. Waaw. Sadibou, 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 eh eh, ah ñëw. Nelaw moo tax ñu lay fay chaque weer.
Yow merde waay, yow yeeta lu ci jar dóore.
Sa nelaw yu rëy yi ngay nelaw bay xarak ba may fekk fële pour lan la?
Yow moom, yow tey moom laa am kàddu yu ma la bëgg a dénk. Maanaam ci kër gi boobu ba tey maa ngi lay araftu. Te xam naa ne ala kulli al bés ma la dóoree urgence ngay mujjee.
Man mi?
Man ngay mbéj.
Juuma. Eh, xam ne yeewoo goo da ngay gént. Wuyu ma, waxuma lool sax, man tey xuloo indi ma fi, man tey jàmm ma fi indi. Wuyu ma, sama gat bi nekk si biir.
Yow jàmm nga.
Pourtant dama la doon raay nii rek di la yee, pourtant dóoru ma la de, ma la dóoroon doo ko waxee nii. Wuyu ma, sama gan bi nekk si biir laa bëgg nga génneel ma ko mu génn kër gi ci xaj. Instant bi attroupement la ma bëgg a indil te man attanu ma loolu.
Te lan moo xew ba mu koy génne?
Xam nga luy sa problème, dangaa dañ kumpa li xew sa yoon new si. Yow garde lañ la fi tegee di dugal di génne.
Waaw kon baax na su dee
Yow yaa raw apprenti bus, dugal ak génne.
Waaw.
Loolu laa la wax nga génneel ma ko.
Léegi yow comme si que léegi mënoo ma kaa wax léegi, kon man baa ma toog fii rek jàpp sama ñaamur.
Li ci tamu dañ kumpa.
Waaw baax na.
Xam nga ne man ñàkk pexe moo tax ma ñëw ci yow, bu du woon loolu kon doo ma gis. Waaye xam nga lan mooy problème bi? Eh, doo ma xool. Xam nga li problème bi? Dama koo tegoon dit mu laaj ma ay or, ma jox ko ay plaqué. Instant bi xam na ne nag di laa ko teg, xam na ne plaqué laa ko jox, mu ngi indi attroupement bu rëy ci kër gi. Nee na moom tey bala moo génn dina teg néew ci kër gi daal maanaam. Te man gis nga ni ma toll nii, gisoo dama am làmmiñ rek waaye tapet laa.
Waaw baax na, demal, dinaa ñëw, maa ñëw.
Yow xam nga tax nga sof ma, loo tëgg rek rax ci përëm.
Demal, maa ngi ñëw, soo mënee nga dem, mënoo ko nga ba ma ma toog fii, yaa xam après fu ngeen mujjee.
Man yow boo xamoon du ma la jéppee, xam nga ne ñàkk pexe moo tax ma ñëw si yow, kon du ma fi sax jaar.
Maa fi de kër gi de moom, moi je dirige tout. Sort y a pas sort, maay diriger yëpp, maa fi ne.
Moussa, maa la raw, billaahi maa la raw. Waa après dinaa la rappeler. Waa ci kanam, ciao. Pardon. Tata Undu. Dëgg la. Ay. Ci loo nekk?
Dangaa wuyu ba pare.
Yàgg na.
Daa gaaw di. Wala ni nga doon déglu fi moom nga doon nettali.
Ah, jot naa taxaw fi di déglu.
Déedéet. Déglu.
Baa ma ci xel sax.
Yow daal dangaa bëgg yow soxna man, yow lan moo tax yow nga xeeb gàcce man, loolu laa bëgg a xam. Yow nga bëgg a jël yendu déglu ak nettaleeg fen def ko métier daal.
Man?
Yow.
Ma doon am chaque jour yéen déglu yi di ci am lu baax damay jël de. Waaye nag sax nag waa jànk, ah li ma dégg fii ku ko ne ku ko dégg de say nopp tax fii ci biir tàngoon na de. Waaye li noo koy lijjantee? Information dama koy jàllale nii nii. Tey li ma déglu fii dama koo ngëp sans xaaju wala mën na du ko ca kaw ba may dégg ko.
Gis nga 100 000 francs yooyu damaa bëgg nga génne ci sa xel bi, te dina la ump ne sa laaxu ngénte nga lem sa geen goog ba mu ron nga toog ci.
Sa 20 000 pour wax ji bañ a gudd wala muy gàtt. Xaajal jox ma sama wàll, jëlal fukk ma jël fukk, wax ji jeex ñu juboo. Fi nga ma doon 40 000, 1 2 millions 500 waxal, waaye 20 000 tey ji yii soxna day laal tey, day laal laal bu am jom. Wala ma woo may noddu ko ca kaw bâtiment bi di rëq di fëq, waaye way coono ma yuuxu may nodd ko, damay laal wala duma laal, fukk wala fukk ñu rek wala ñu ànd léegi ba ca dama lay jiital ma ne ki moomat gumba nag nañ def waxal te waxal.
Kaay ma wax la. Ah, lan moo tax soxna xamoo ko lay neng nengal yow? Yow bu lay neng nengalee nga commencé fuuy. Kay fi ma wax la dara. Gis nga 100 000 francs yooyu, 25 000 laa la si mën a jox. 25 000 ci des sama yaay laa koy yónnee, 50 000 maa ko yore.
Da ngay duur, duma laal 25 000. Mete ko naa ni duuri palaat, man maa laal 25 000.
Te 25 000 yooyu bu la rëccee dërëm doo ko laal yow.
Laaloo kon bàyyi ma dem ba ca may.
Wuy ma léegi amul problème, dinaa la jox 50.
Ndeysaan dama mën déglu.
Jàmbaar, yaa ngi waxtu rek de, mbaa doo fa jaar rek dof.
Ok, su ma comprendre mooy dafa dem yónni benn dëxam pour mu ñëw quoi. Du ma ci boole wax.
Jàmbaar, wuyu ma, xam lu ma bëgg nga jóg nga jaar nii nga dem.
Yow yaa ma fi andi yow ba bëgg ma jaar nii génn gaale bi. Ki ma fi andi bés bu ñëwee jox ma li ma ko laaj danaa la woon ginnaaw. Man seetuma la yow.
Jàmbaar, xam nga pour wax ji bañ a bari, ama defal la nii ñu gën a nice ñu ko sole woon. Jàppal am xool yooyu yëpp teel teel. Jàppal, jógal jóg sa jógal, taxawal fii, dégg nga.
Sooy bay sama loxo, bay sama loxo taxaw wax ak man la. Yow est-ce que xam nga yow ki nga amal affaire? Est-ce que tu me connais? Tu me connais?
Yow jógal fii nga ay tima ko ne di làkk ay français, man maa lijjanti loolu. Génn kër gi.
Fenn laa génnoon. Gis nga ki may xaar bu ñëwee bu ma joxee li may jox rek danaa génn.
Saa yow bul dëgër bopp ngay toog.
Yow xanaa dégguloo li ma la wax? Sa pepp karaw bu ma laalee di nga comprendre après. Coof ma rek coof xool nu ma lay def.
Pare nga, doo seku de, mën ngaa génn gàll bi. Saa waay jëlal li nga fi am sax pour wax ji bañ a bëri am jàppal xoolal. Ma defal la nii.
Saay taxawal bul ma laal.
Non, déglu ma.
Eh taxawal, du taxaw loo may looy def ne taxawal yow man seetuma la fi.
Saa waay kaay ñëwal pour wax ji bañ a bëri.
Ok léegi bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma fi yow taxawal taxawal.
Comment ça se passe?
Dem naa, lépp réglé na, tout est normal.
Sérieux?
Man daal dañ ne ma dans 72 heures compte bi valable. Lu ma la waxoon moo taxoon man la jox ma ma daw te ñëw.
Moo ne danga te ngand ga de.
Laay bàyyi ma waaye yow tamit.
Waaye nag d'une part jàpp naa ci.
Maa la wax lii.
Moo ne ngand ngand rek te.
Ëpp na. Foo ne yow?
Est-ce que xam nga ne jàppoon naa ne doo si mën man lu ma ci mënul.
Laa ilaaha illallaah. Yow est-ce que daa nga dem sax? Yow xam naa cakki-cakki rek nga doon def dem ak a ñëw. Moo tax man la jox ma ba dem lijjantil ko sama bopp.
Léegi su ma dul woon dem dinaa la lijjantil sa numéro de registre.
Dama sonn.
Lijjantil la le nom de l'entreprise nga ne ndax daan naa dem. Waxuma loolu. Doo mujjee say chèque.
Ah yow seet bu njëkk ba. Yow yaa ma xelal di. Dama ko noonu delloo nga ne ma bu ko delloo.
Lu leer.
Damay boole ñaar yëpp retiré. Muy 1 million ma jël sama 1 million faj samay soxla.
Kon daal actuellement mën naa jàpp ne suñuy poste dis na.
Ëpp na yow rek.
Waaye est-ce que xam nga benn affaire? Damel ñàkk koo xam ne wóorut.
Wóorul moom wax dëgg Yàlla nag jàmbaar la de.
Ngand la de. Ah dangay doog a xam jàmbaaram buñ nee nii ngay damel nii ñii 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 ñaa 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 mënoon naa la bàyyi seetaan la nga xam.
Sama téléphone bu ko sonn.
Xoolal même génn jël appel bi.
Téléphone rek. Téléphone bu mel ni télécentre yow. Day nga waar.
Allô?
Allô, Damel. Ça va, je vais bien.
Ça va nag suba gi, ça se passe bien?
Oui, ça va, je vais bien.
Waaw, mais yow sànq sama yaay daf ma woo di ma wax ne ba léegi ñoom jotuñu ci xaalis bi, te démb yow laaj nga ma seen tur ak seen sant.
Ah ok, wax nga dëgg, dama ko fàtte. Démb xam nga bon sa turu yaay nga ma joxoon ak sa turu papa. Voilà, léegi dama la fàtte woon laaj seen numéro de téléphone yi.
Ok, waaw, mais maintenant jëlal, xoolal su ma la ko joxee nga leen ko envoyé léegi, parce que démb laa leen ko wax, ñu ngi koy xaar, n'est-ce pas? Voilà, tu prends le numéro léegi pour numéro pa bi 77, waaw, 530.
00. D'accord.
Waaw, mooy boobu, mooy numéro pa bi. Léegi maintenant jëlal numéro mère bi.
24. Ok, y a pas de souci. Su ma paree léegi dinaa leen ko envoyé incha allah.
Waaw, ñoo lay xaar quoi, jëm ko envoyé léegi yow tam, toi aussi dama lay mere. Ah, c'est bon, ok, waaw, d'accord, allez allez, bisous. D'accord, maa ngi koy óolee wax ko yaa ngi koy envoyé léegi, dégg nga. Allez, merci chérie, allez, bonne journée, ciao, merci.
Yooyu daal moo xëy rek tàkk ci sama kaw.
Ci la noonu.
Compte bi ma ko doon lijjantil, xam nga fan yëpp maa ngi xëy di dem banque dina ma ko ñëw. Maa doon yàggal affaire yi, damaa bëggoon a copp ci moom dara. Mais tey daal damaa ñëw rek mu attaqué ma, jox ma samay dossier nangam nangam, ma jox ko ay dossier. Tey dafa dem lépp sotti, mais nag dama ko lijjanti woon ba mu des affaire bon cachet beeg genre. Xaw ma xam nga ka laa yërëm jamono yi. Damel.
Noo ko yërëmee?
Daf ñu jàppee ay dof te xamul sax ñun li ñu koy préparé lan la.
Damel de, il n'a rien compris. Moom dafa yaakaar ñun ay ngaaka lañ. Comprendre ñu sori nañ foofu yëpp. Moom na dafa war a xam ne ñun ay gaynde lañ. Yàpp bu bees lañuy jariñoo, te moom bukki la, medd lay xaar. Yaa xamte lu dul ku rey lekk ba desal mu ñëw siitaatu li ci des.
Doo ko ñëw jël.
Waaye dalu ci ndax xewul fii.
Xoolal, xam lu mu def? Dafa bindaloon may benn chèque, chèque barré. May dem retirer ji ko, chèque bi valable parce que dañ ne pour que nga am ko, pour que nga mën a retirer, fallait que nga am compte commercial. Moo taxoon fan yi ma nekkoon doon lijjantil may compte beeg yooyu. Bi ko may woowee expliquer ko ko, mu defaraatal ko beneen chèque non barré. Léegi mu ko defalee chèque non barré bi daal ni may pour na ko may jox chèque bu njëkk bi. Ma ne ko may bu mu ci dal, baal ma lijjantil la sa compte nga am ñaari chèque, nga retirer say 1 million, parce que benn chèque bu ci nekk 500 000 la.
Damel de fii lay teeraree.
Sadibou, Sadibou, yow looy mel ne kuy yoot nii? Maa ngi lay seet nga may daw. Lan la?
Lan nga may wëree?
Ah, xam nga lu ma lay wëree?
Xaw ma.
Wax ji mën naa bañ a bari. Fay ma sama 10 000. Fay ma.
Yoruma 10 000. Yoruma 10 000.
Ah, kon de booy boo lijjanti ko.
Instant bi yoroogu ma lu ma fayee.
Ah, da nga ko lijjanti de, ndax fi mu toll nii dama ko soxla te waxoon naa la lu leer naññi. Fi mu toll nii moom mënatul a xaar moom.
Xam nga la mooy wax ji. Yow ku ñàkk sutura nga, ku ñàkk ngor nga, yow baadoola nga yow. Waaw.
Ma ne jéem koo lijjanti ndax man damaa soxla sama xaalis.
Fan laa koy jële?
Xaw ma ko, loolu sama yoon ñëw ci. Ba ma lay lebal dama laa waxoon lu leer naññi, bis sàngam laa ko soxla, bëgguma ci coow.
Ah, waaye wax ji du foofu de. Xam nga fuy wax ji? 1 million yi. 1 million yi may war a laal laa la wax, ñun dañ ciy lekk.
Yow pour yow fan yi li ma nekk ne ci ginnaaw may dem di lijjanti ay chèque ak ay compte ak dem banque dina ma ko ñëw pour lan la? Xam nga lu may carte 1 million yi génn ma jël ci sama lekk 500 000 yu dëgër nag.
Eh, ñun gi danga koy maas. 1 million yi bu génnee ñu jël ci suñu lekk, maanaam 1 million dañ koy xaaj ci digg bi def ko quatre tranches ñu seddoo ko.
Mais yow defuñu fi woon man ak yow benn coalition, danga ca bëgg a génn.
Yow jikkoy kàkkatar nga yor de, danga koo fàtte. Tey dangay mel ni suba nga mel ni sama gerte gi du pour yow. Danga fàtte keroog danga fay def coalition ànd yaag may. Ah.
Li ma daree may ni tax maa ko xam nga pour lan la?
Léegi man su ma ko toppuloon dinaa xam ay 1 million buy dugg wala 1 million buy génn. Nee naa la 1 million yi lii sama xel la, man maa ko xelal. Bu dikkee daal dinaa def le tout ba récupérer ci moom les 500 000, ñu séddoo kenn ku ci nekk am 250 000, 250 000.
Nañ def coalition ànd lijjanti 1 million yi.
Man toppatoo ma sa yor ak sa ñàkk a yor. Lañ waxante woon mat na. Jox ma sama 10 000, jàmm na ñooy tey nga ma waxoon.
Léegi fayuma la.
Nga ne waxoo dëgg.
Ah, fayuma la nga.
Waxoo dëgg.
Waay, kon baax na.
Eh, xoolal bu ma fontoo. Yaa ngi dégg, man duma sa morom mooy këll këllee. Dama laa waxoon lu leer nañ. Bis bii laa doon xaar yegg si na. Fay ma sama 2000, sinon du baax ci yow.
Léegi nag pour wax ji bañ a gudd ak yi gàtt. Maanaam yow su dee li ngay woote mu ngi si yow. Sa jinne yooyu ngay wax boole maa ñoom.
Waaw. Yow xam nga yow bal bi nga nekk ci kër gi ak di reewantalu lépp maa la ca bàyyi. Waaye bu ma yabaloon jinne ñoo fayeeku la, danañ la duma ba nga tëdd.
Ba soxna du ci yëg dara. Xale boobu seytaane na. Waa ba jiiba na amaa macro na soxna dafa seytaane ba mënatul. Nee naa ko nag ba woon fen ak nettali di nga wàññeeku. Fen yi xanaa bu yàggee da lay gonfler ngay dëx rek di dem.
Xam nga waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Dama bëgg cette fois-ci ñu def suñu benn coalition bu dëgër.
Coalition ànd xaajoo mi 1 million yi. Da nga bëgg.
Yow dangaa defe ni may day manqué bay jël 1 million yëpp duñu ko jox. Yow kay nañu jéemal nu ñu defee ba récupérer benn 500 000, nga jël 250, ma jël 250. Bu dëgëree ba dëgër, ma jël 250. Man moom loolu moom mën naa ko assurer. Nga jël 25 000, xaw ma 25, ma jël 25, 125 bokk.
Ah ah waa kay yaa ngi door a ñëw.
Fayuma la.
Ma ne koy wax dul yow. Ah ah.
Waaw, waaye lii lan la? Yow Sadibou, bàyyil kii, yaa ngi koy gaañ di sa loxo. Eh, lan moo xew? Lan la?
Léegi ñëw leb ma sama xaalis, ma ko koy fayeeku mu may poñe.
Xam nga lu ma leen bëgg a xamal? Ay magu jëmm ngeen bi ngeen di lebante kenn fekkewu ko. Bu leen ma indi nag benn bruit wala benn coow. Su ngeen mënee ku nekk li la fi indi nga doxal ko, ku ko ci mënul nga abal ma porte baa ngi ni man téyewuma kenn. Ngeen jaar ma nii génn. Am na loo xam ne dafa rafetul sax. Ay magu jëmm. Yow lii xale yi dañ ko defati sax. Ñàkk fayda ba bëgg a dee. Wax ji moom na jeex. Ngeen torop ay coow du coow te magi jëmm.
Yow kër gi na la leer ne sax déglu ma fii, sa jàmm jeex na ci gàll bi fii, jeex na fi tag. Leer nañ laa amu ay mooy loolu yow.
May may.
Loolu.
Jéem naa wante faale woo ma si. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey.